Lu ne.
Nice, ah, yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Tey.
Waaw, xam nga gars yi dañuy jaawale lu bokkul quoi. Faramaare ni bëgg nañu Wally quoi, bëgg nañ ko lool. Faramaare ni bëgg nañu Wally lool, mais ñoom li seen problème mooy yan point la ñuy taxawee pour Wally mën a yokk. Problème boobu lañ taxaw say xam mooy Wally nag moom moo def boppam, mais day am loo xam ne nii Wally mënulu ko boppam. Bu da ngay xool Arena Adidas, Arena Adidas.
Maa ko liggéey.
Arena Adidas am ba ñu àggee Paris, dañoo def benn liggéey boo xam ne nii vie daa bari woon lool te gisante wuñu ak Wally. Mooy dañoo toog def benn concurrent boo xam ne nii ñiy jaar nii, ñiy jaar nii, ñu def communication bu am doole. Artiste bi nag loolu lay soxla. Wally Seck li mu soxla mooy il faut niveau international bi am ñu communiquer ci moom te bañ di wane seen bopp 100%. Li tax nit ñi li indi problème bi chaque jour mooy dama gis ne ci côté boobu, ci côté Wally, day am ñoo xam ne nii tey jii leen gën a ñor, li leen gën a ñor ñoom mooy seen image bopp, ba dañuy dem ba dañuy fàtte image artiste bi. Lii problème maa ngi dégg Adamo léegi mu ne moom li ñu ko wowul ci bokk. Kon tey jii heure mu ngi am te Wally toll ci musique africaine foo xam ne nii ak ci musique àdduna bi foo xam ne nii ku ci nekk da ngaa war a yor sa cër bi nga moom ci moom, cër da nga ko war a téye nii doxal ko. Mooy affaire bi, trophée bi bu ko Wally Seck ñàkkee, ñàkk ko dara, ñàkk ko pour mu ñàkk bañ a mën a woy, ñàkk ko ngir ñàkk bañ a mën def musique. Li tax Wally Seck ñàkk ko benn point rek la, mooy Wally Seck moo ko ñàkk ci côté communication la ko ñàkkee. Ndax man ci Wally Seck sax laa déggee loolu. Ah, am na fu Wally Seck demoon, ah, kër Aziz Ndiaye laa dégg ci xew Aziz bi, mu ne moom day dem xaw ma ban dëkk pour benn trophée boo xam ne nii mu ko gi. Ma ne waaw, Wally Seck war naa xëcc trophée te amul communication, ñu bëri yëguñ ko. Boobu ci Wally gi bu ñu Wally Seck laa déggee moo ko. Léegi nag fi àdduna jëm ak liñ ci war a jàngatee mooy gars yi lii da leen di jël, ndax Wally war na mën a am disque d'or, war na mën a am disque platine, war na mën a am lépp. Mais nañu xool, boo xoolee seen liggéeyu bii ñu def Arena Adidas, ñoom sa Arena Adidas bi Matar gi suba teel moo teel a leeral affaire yi ne nañu teel a dem, teel a def communication bi, teel a wàcc sur le terrain. Ñu teel a wàcc sur le terrain, teel ko liggéeyal, yaatal lépp ba mu yaatu. Boo xoolee daan nañ dox ci mbeddu Paris sax, nit poñe la dina laaj li ngay wax Wally Seck pour lan la. Pour loolu mën a jaay image bi. Ngay gis Gambien yoo xam dañuy daje ak ñoom, ñu jël ay wax yu ñaaw di ko teg sa kaw der ngir Wally Seck li nga doon jaay image bi. Mooy ñoom il faut ñu jël ay, il faut ñuy débarrasser wu. Du yoon Wally Seck di def benn discours wala muy soxla benn trophée. Wally Seck dëkk bi muy xëccoo trophée bi, ñoom gàtt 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 waroon nañ faa jiitoo Wally Seck benn 10 jours, jaay image bi, taf Wally, wax ci moom, communiquer ci moom, ci image am. Mais nag lii day jàngal Wally àdduna. Ni mu koy jàngalee àdduna mooy dina tax bu ëllëgee Wally Seck lépp lu muy duggati wala lépp lu muy defati dinañ ci gën a defar image am, dinañ gën a communiquer ci moom. Te sànq da nga wax benn baat, mooy ñu bari ah dañuy jaawale tamit. Met Choc mu ngi def liggéeyam, Ñaaxarañ Lo mu ngi def liggéeyam, gaa yëpp ñu ngi def seen liggéey, mais il faut ñoom ñu tegu ci programme. Gaa yi ñu ngi def seen liggéey mais nekkuñ ci programme. Wally Seck tey jii gaa yi gën a solidaire ci niveau digital ci lañ bokk ay gaayam. Mais li ma gis mooy comme ñun ni ñuy liggéeyee mooy comme tey jii bi ñu ànd ak Sidi Diop fay Zénith de Paris, bi ñu wàccee ci dëkk ba ñëpp dañoo yëg ne am na lu xew ci dëkk bi. Loolu li ko wàcc na xam nga toog li koy waral mooy da ngay nëbb sa image, nga wone image yu ki nga àndal. Pour yow nga mën a sa image mën a feeñ, yow pour yow sa image mën a feeñ mooy yow mi nga xam ne yow yaay jaay image u artiste bi. Yow da ngay ignorer ci sa image, nga jaay image u artiste bi. Mais Wally Seck tey jii ñu bëri ñuy ànd ak moom, Wally daf leen ibbil ay porte yoo xam ne dañuy dem ba Ariel ñu bëri Ñu bari dañuy dem ba Wally daf leen ubbi porte yoo xam ne nii ànd ak Wally la ñuy gën a gis sax liggéeyal Wally. Loolu nag jàngat la, ndax gars yi Wally war naa xëccoo disque d'or, war naa xëccoo disque platine, yu bari mu ngi war a ñëw ci moom. Te loolu lépp bu ñëwee ci moom, nu mu war a def mooy fii la gars yi di jaaree. Bu ëllëgee lépp lu Wally xëccoo ci àdduna bi da koy jot, lépp lu mu xëccoo ci àdduna bi dina ko jot.
Mais Fadam, doguma la. Dañu dem Adidas Arena liggéey ko ba pare. Ma dégg lu ne, wax ko lu ne. Wally Seck bi mu toogee def interview bi mu njëkk a def, lan la def? Lu mu wax?
Biñ ko laajee Boucher Ketchup, dana Boucher Ketchup Faramareen la. Liggéey bi yëpp moo ko liggéey, liggéey na ci liggéey bu am solo. Te yaakaar naa ne tey jii bi ñu demee Champs-Élysées, li gën a garaaw mooy benn hôtel bu tudd Warwit. Biñ toogee ci porte hôtel bi, ñun ak yow ak Wally Seck, da nga ne ko li nga njëkk a wax Wally Seck mooy Wally mooy communication bi, il faut ma xas la ci, il faut ma attaquer la ci. Wally Seck ne la Boucher, man awma problème. Mu ne la communication bii Boucher bii nga war a def, Fadam chaque jour moom sonu baax rek lay taxawee, mais man damay ñëw naan lii du fees, lii mënta nekk. Il faut gars yi ñu xam ne communication bi du ànd ak artiste bi rek, il faut nga communiquer hors artiste bi, il faut ñuy communiquer hors artiste bi. Waaw, ci ginnaaw artiste bi ci lañ war a ni mu nekkee ndaanaan ak ni ko Yàlla may ci côté musique. Du yoon muy xëccee benn trophée di ko ñàkk, du yoon. Te ku ci blâmer Wally Seck rek yaa ngi def erreur. Bu njëkk luñ mës a wax dañ naan Wally ko def, mais nag bii moom wax dëgg Yàlla ñi ànd ak Wally ñoo échec. Gaa yi yor communication bi ñoo échec. Te loolu tamit il faut gaa yi tamit ñoom ñu nangu ko, ñi yor communication Wally il faut ñu nangu ne ñoom ñoo échec.
Déglu ma. Déglu ma rek. Trace Award bi man su ma ko yëgoon, bu ma ci defee benn vidéo ci Wally rek, àdduna yëpp yëg ko. Pour lan loolu? Te vidéo bi ma ci def bu nekk vidéo bu positif, négatif laa ciy def. Damay taxaw ni leen kii liggéeyul lu mu gañee trophée.
Kay.
Na ko dem liggéey yi. Da ngay gis ñoom ñëpp ñu génn attaqué ma. Coow li ne pour nag communication bi jàll. Léegi tant que buus sa waxul rek communication du am.
Léegi nag ñoom li seen problème mooy il faut ku am ku leen contrer pour ñoom li nekk ñoom mën a génn, ndax ñoom orgueil la ñuy waxee te orgueil bi Il faut waaw.
Xam luñ xam, wuyu ma. Xam luñ xam.
Waaw.
Defante.
Waaw.
Léegi bu dee da ngaa nekk intellectuel showbiz, yàgg ci ay mag yar la, ku ci mel ni Matar dem suba teel nekk sama lépp, da ngay xam fooy jaar pour liggéey bis. Bis bu ma bëgg a liggéey dama koy liggéey ci nii wala ci nee par la force, parce que xam naa fi may jaar. Waale su ma waxul ci moom, taxawal rek Fadam, su ma waxul ci moom man kenn du ko dégg. Ndax lan? Ñu ngi focus ci seeni ngénte ak seeni xew. Bu buuse waxee rek golo yëpp génn di ko attaqué. Koo xam ne maa ko gën ndey, gën ko bàyyi, gën ko juddin, ñoom ñooy génn di ma attaqué. Te balaa may attaqué man, balaa yaa ngi dégg?
Waaw.
Balaa may wax ci moom, kenn waxul ci moom, dañoo noppi rek toog bàyyi artiste bi. Mais man su ma waxee rek neer yëpp jóg. Yoon nañ liggéeyal Wally, ñoom nañ ko liggéeyal te arrêté ay seen bopp yi ñuy wane ak bàyyi di dundee Wally, bañ a dundal Wally.
Mais bu xam nga li problème bu Boucher, li problème mooy ñu bari dañuy yaakaar ne boo fréquenté artiste da ngaa war a am ci moom xaalis.
Yaa ngi dégg?
Waaw. Yelloo communication.
Wally li mu xeexi ji woon nii pour gañal ko Sénégal,
Waru koo ñàkk de.
Bu ko raw la Viviane gañe. Maanaam même kii bi la Trace Award la Wally demoon, Viviane dem Trace Award. Mais Viviane li mu doon xeex moo gënoon a metti, te da ko gañe parce que dañ ko liggéey.
Waa léegi nag li problème mooy da ngay xool Viviane ñi mu defal featuring.
Ak Viviane ñaata yoon la dëkk ci dëkk boobu mu ko waroon defee ak lim ci war a def lépp da ko def avant affaire bi ñëw. Mais Wally Seck tey jii benn problème la am. Ci côté digital ak côté communication, Wally Seck tey jii digital am ci benn côté rek laa gis muy doxee, moo ci côté soirée yi muy tëgg par dimanche. Loolu daal laa gis ci côté Wally Seck, côté digital am.
Vogue du àdduna.
Digital Wally Seck yëpp Vogue la.
Grand théâtre.
Vogue moo dox.
Fi mu ne nii.
Waaw.
Si sa baa ngi ñëw. Je participe gratuitement.
Man mi damay participer gratuitement.
Si sa baa ngi ñëw, doomu sénégalais la, il travaille, dafa bëgg réussir. Business bi anniversaire am la le 12, xaar leen ma rek, mën naa nekk surprise chaîne bi. Mais fa dem business boobu léegi nga gis ku nekk génn naan CICES CICES di ci wane sa bopp.
Mais Wally Seck xala buur buuse
Ma rek.
Mooy Wally Seck amatul dara lu muy def preuve ci réew mi, ndax lépp luy preuve ci réew mi Wally Seck marqué na ci empreinte am. Li Sénégalais yi war a xam mooy Wally Seck ñoo ngi koy xaar ci niveau international ci côté communication. Dem nañu sax ba léegi ñun ñi sax boo waxee ci ko xam ne nii benn communication ci Wally, dañuy jàpp ne xaalis a tax nga def ko wala dara. Mooy li ñu war a gis mooy Wally bu amee ndam, Sénégal moo am ndam. Wally bu amee trophée yu mu gagné, Sénégal moo gagné. Jër xuloo, jërul nit ñi di ci joxante lu ñaaw, jarul tey jii ñoom ñuy xuloo ci seen biir. Li ñu war a def mooy ku mel ni Adamo war a xaar ko woo, ku mel ni Rox war a xaar ko woo, keneen keneen. Nit bu ànd ak moom bu xaar mu woo la téléphone, bu nekkee ci dara, yow bu fekkee ne dara jooju ñor na la, amoo dara loo ci inquiété wu, da ngaa war a ñëw dugg ci liggéey bi 100%. Wally Seck moo nekk benn produit bu nekk Sénégal boo xam ne nii waratu du jug échec. Wally Seck amul trophée, amul trophée Viviane nag bu nangam, trophée bu Wally Seck xëccoo ñàkk ko, Sénégal moo ko ñàkk, ndax musique foofu la toll.
Li moo tax ma wax ci.
Waaw.
Viviane bi muy dem di xeexi trophée bi daaw, Viviane daaw ñaari trophée la jël, Kigali ak Amérique, ñetti trophée la. Amérique dañ ko jox ñaari trophée yu bokkul, Kigali Rwanda ñu jox ko benn trophée. Mooy bii Wally doon xëccoo, mais bosu Viviane gënoon a kawe level, gënoon a métti foofu, ay Tiwa Savage la Viviane doon xeexal.
Baal si baal tooñ nag.
Non, xam nga yow damay wax vérité, nga ñëw di jënd gàmm. Man maa la xam, man maa la gën a xam côté boobu. Lamb ji nga xam gérer ko, man affaire trophée maa la ko gën a xam.
Noonu ma ko gën a xamee.
Man maa ànd ak Viviane doon xeexi trophée bi mu doon xeex, doublé na degré.
Waaye Wally Seck bii mu xëccoo amul benn bu ko sut degré.
Yow xamoo dara te gémmiñ.
Non, yow mi yaa xamul dara, yow mi yaa xamul dara. Ak lépp lu mu métti métti foo dem.
Waaw, ba tey mi ngi nii gañewu ko Viviane dafa
Mais da ko waroon a gagné, da ko waroon a gagné.
Viviane da gañe bi nag mooy dañ ko support ba pare ay fans Viviane.
Yéen da ngeen a muus, yéen ñi ànd ak Viviane da ngeen a muus. Affaire bi da ngeen koo loowal dem liggéey niveau international, Sénégal ngeen loowal ko ba mu wàcc. Léegi nag Faramareen yi dañoo war a xool ñoom ni ñuy liggéeyee.
Bi mu desee un mois. Bi mu desee un mois, bi mu desee un mois lañ commencé liggéey Sénégal.
Waaw. Waaw kay, léegi nag yéen da ngeen a muus.
Un mois liggéey nañ ko, ànd naag Viviane Kigali benn yoon ñëwaat. Man ànd naag Viviane Kigali benn yoon ñëwaat, ànd nañ France benn yoon ñëwaat. Man ak Viviane ànd naag moom Amérique, ci la ma wan album international am bi war ko génnee, ci laa ko xam. Man ak moom ak Pape Cheikh Diallo ñoo àndoon, mooy photo Akon bi. Jour boobu lañ gisanteeg Akon.
Non, man li ma jaaxal Boucher, Wally Seck niveau acoustique international bi, xool album bi mu génnee barki démb, mooy woyaat boobu mu woyaat noonu ni mu amee doole acoustique boobu.
Loolu du international, loolu acoustique.
Waa defal ndànk, dama lay wax.
Loolu acoustique ngoyaan la.
Waa defal ndànk, dama lay wax, dama lay wax, dama lay daa lu may wax. Non, dama lay wax.
Acoustique international, Pape Diouf a ko def barki démb, ngeen ciy teg seen bët, gëmmu ko, sëgg ko, loolu laay bañ.
Ban artiste, ban niveau international la Pape Diouf def, ñun ñu gëm ko sëgg ko? Munoo bàyyi si jikkoy sénégalais yi. Wally Seck, déggoo li ma la wax, Papa Diouf, Sénégal gépp xam nañu li nekk ci moom, ci mën a woyam, ci mën li muy def, ci nekk ndaanaanam lépp. Mais dañ ne la bu Wally Seck essayé, Pape Diouf moo échec. Bu Wally Seck essayé, Sidi Diop moo échec. Du yoon ñu am benn doomu réew muy xëccoo dara di ko ñàkk. Du yoon, du yoon.
Viviane, xam nga ñan la rey ci trophée boobu?
Ay Tiwa Savage.
Maa lay woo léegi dans 5 minutes.
Foofu Davido mi ngi fa woon. Foofu Nicki Minaj mi ngi fa woon.
Waaw.
Vidéo yëpp añ ci man, mën naa ko partager TikTok. Viviane da leen lekk parce que il a bien travaillé, elle a bien travaillé.
Léegi nag Faramareen ni ci loolu la ñu war a jàngatee Wally Seck ci yoon.
Mais Faramareen yi taxawal te fan si Viviane yi.
Déglu ma rek, Boucher, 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 Boucher.
Fadam, may wax ak yow, déglul. Fan si Viviane yi, boo tafee Viviane di ko saaga, xam nga nu ñuy def? Défendre seen artiste. Dañ naan comme nii Boucher bu tafoon Viviane di wax ci moom nii, dañ naan Boucher, dañ naan Vivi, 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 Vivi seul, Vivi seul. Mais Wally boo ko tafee saaga ndey lañ mën ak wax ju ñaaw. Duñu focus ci li ñuy liggéey.
Mais ak lépp lu mën a am rek, yow lépp lu mën a am.
Dañuy focus ci Boucher. Xolal, mais soo tafee Wally di wax ci waa, déglu ma, soo tafee Wally di wax ci moom, dañ naan bu ñu génnee di wax di la tontu, dañ naan Boucher nangam taanal, Boucher yow lii nga, Boucher yow laa, Boucher yow da ngaa yabaate, Boucher yow lii. Ba tey tudduñu Wally de. Mais Viviane, boo ay fansam niñ koy jàppalee mooy bu fekkee Boucher dafa wax ci Viviane, dañ naan Viviane da jël na lii, Viviane da jël na laa, Viviane de c'est le meilleur, Viviane de c'est le lii. Maanaam ñu ngi liggéeyal Viviane ci communication. Foog ñu focus ci loolu, use seen mind. Viviane ay fansam bu amee award dañuy voté, ay fansam dañoo sévère. Viviane ay fansam dañuy génnee budget, defuñu ko wax kese bari bari wax ak saaga ndey ak nekk ci TikTok bi di mbelelele. Ay fans Viviane.
Mais Boucher, man dama yaakaar ne booy live tamit, live solution tax moo tax ak Wally tey jii Faramareen bu fekkee ne dañoo xëccoo benn affaire ñàkk ko, li ñuy gën a xaar tey jii du Viviane gagné na trophée, Pape Diouf gagné na trophée, Youssou Ndour gagné na trophée. Loolu tey jii mën naa nekk lu baax la. Mais li ñuy def mooy dama ne man position bi ma taxawee mooy doomu Sénégal moo wërta xëccooti ñàkk, muy Viviane di Pape Diouf di Wally Seck. Viviane bi muy dem di xëccoo ji trophée boobu, Sénégal yëgal nañ ko nit ñi, mais liggéey bi niveau international la woon. Mooy Viviane daa déplacé ay nit yóbbu leen fa da affaire bay amee, ñu communiquer foofu, xool yenn featuring la mën a def ak ay yeneen artistes yoo xam ne nii ñoo nekk ci yeneen réew yi bokkut ak ñun. Mu léegi Wally Ballago Seck benn problème moo am. Yéen ñi ànd ak moom, du filmer dàll bi Wally sol wala filmer yéreem mooy tax artiste bi ñu mën a jaay image am 100%. Mooy tey jii da ngeen a war a mën a taxaw ci plateforme yi, Wally musique yi muy def ngeen jël ko ngeen aj ko ci kaw. Tey jii niveau international bi ngeen jël ko wax ci bu Wally di war a demee ci yenn réew yi, ngeen génn ci dem foofu ci dëkk yooyu, communication bi am foofu. Mais nekkul ay ñaari nit yi def live Faramareen jël ay photo Wally taf ko profil. Non, non, da ngay taf photo artiste bi, ngeen liggéey ci image u artiste bi. Faramareen yi nañu liggéey ci image u artiste bi. Mais tey jii Wally Seck ku benn sénégalais musique bii muy def, yow yaa ko tooñ. Wally deful dara, deful dara. Mais ñi ànd ak moom ñoo liggéeyul, ñi ànd ak moom te nekk ci niveau digital ñoo liggéeyul. Man mii di wax ak yéen xaw ma ci digital côté musique dara, mais man bi ma wàccee extérieur ànd ak Sidi Diop, mais dama jaay image am, dama jaay image am ci niveau communication. Mooy événementiel, yow yaa ciy dugal nit ñi. Mais tey jii Faramareen ni dañuy ànd ak Wally. Tey jii munoo jël sa image di ko coller ci image star bi pour yow nga mel ni star bi. Mënta nekk, mënta nekk. Bu dee star, Wally mooy star. Képp kuy ànd ak moom, nan la ñuy def ba star Wally Seck gën a yokku? Ci loolu nga war a sukkandiku, ci loolu nga war a sukkandiku. Mais tey jii li ñuy xaar ci moom mooy defet la ci Sénégal, defet la ci musique Sénégal, defet la ci képp ku mënti doon. Ñu gis sénégalais bu mel ni Wally Ballago Seck bay empreinte am fii ci Sénégal, saal yi gën a mag ci Sénégal Wally Seck da ko gisee fermé. Tey jii place yi gën a garaaw Wally Seck da ko tëj. Kooku noonu warta dem di xëccoo niveau international dara di ko ñàkk. Te lépp lu ci mënti am tamit, bu Wally Seck xewletee dara, nañ ko jël ñu woo ñi influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci yenn plateforme yi, ñëpp def ci ay vidéo ñu communiqué ci. Boo xoolee démb rek maa ngi def benn vidéo boo xam ne yëgante ma ci ak Pape Diouf. Mooy Pape Diouf génne na benn clip boo xam ne nii clip culture bi ci nekk, ci niveau culture bi ci nekk dafa am doole. Mu ànd ceeg ay séeréer woy ci woy wu rëy. Mais dama dem capturer affaire bi ne gars yi dem na ngeen seetaan ji ko YouTube. Foofu la ñuy xaar artiste bi. Mais l'essentiel, ñi ànd ak Wally, problème bi ñu am mooy Wally moo nekk benn vedette boo xam ne nii ñoom dañoo teel a gis vedette Wally Seck. Te Wally li mu war a am ci musique Sénégal amagu ci dara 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 dara. Wally populaire bi mu populaire tey jii, Wally tey jii war nañ ko mën a gën a jaay image am ba tey jii festival yi gën a mag yi daan am ay Wembley gi stade yu mag yi gisaguñ ci Wally, te luñ ko war a gis la.
Te musique Sénégal tey gi fépp fu Youssou Ndour tegoon tànkam, Pape Diouf teg fa tànkam, Wally Seck war na koo mën a dépasser dem yoonam. Mais loolu nag pour mu am digital bi, Wally Seck na ko jël teg ko ci ay loxo yoo xam ne nii ñooñu dañuy communiquer ñu moom ci niveau international. Ñi ànd ak moom nag ci national, nga xam ne moom ci réew mi la ñuy ànd ak moom, ñu ànd ak moom. Mais l'essentiel li sénégalais yi di xaar ci moom chaque jour mooy fan la Wally Seck jëm. Xëccoo nag ñàkk erreur la, temps erreur la, kenn du ko jégal. Waaye ku ci tudd Wally Seck rek naa fekk nga. Li mu xëccoo ñàkk ni ku ci tudd rek naa fekk nga, waruñ ko ci tudd. Tey jii Wally Seck bu fekkoon ne tey jii moom moo deful li mu war a def, non non, mais Wally Seck communication daal ñu ko dénk. Munoo am benn célébrité bu mel ne Adamo nga xam ne tey jii bu yuuxoo àdduna bépp dañ koy dégg, mais Adamo ci ay live fam la nekk, waxu ci. Tey jii Metsok li mu ci war a liggéey liggéeyu ci. Tey jii ñaaxarañ loo liggéeyu ci. Te ñooñu ñoo ci war a liggéey, ñooñu ñoo ci war a liggéey, pousser Wally ci grande porte bi mu ibbi ko mën a jàll. Gis ngeen musique ak foire yi ngeen gis ci monde bi ak lépp lu mu mënti doon, communication moo ko yor. Communication rek moo toll ci àdduna bi foo xam ne nii lépp lu waay di dugg moom moo ko yor. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Wally nag amul lu ngeen koy wax yéen sénégalais yi, mooy ñi ànd ak moom te yor niveau communication am, ñoom ñoo wàcc yoon bi. Te tamit niveau communication Wally war naa toll foo xam ne nii dañ ko war a élargir, dañ ko war a élargir, dañ ko war a élargir. Ah, noonu laa ci gisee man. Waaye daal li ci mënti am daal mooy ñoo ngi koy ñaanal jàmm te xam ne doomu Sénégal la, ndaanaan la, champion la, ku am lu ko Yàlla may la. Mais nag tey jii nekkul nit, am na loo xam ne nii lu mu am am doole nekkul lépp lu mën a defal boppam. Wally Seck am na loo xam ne il faut ñu defal ko ko, mooy communiquer boo xam ne nii ji jaay image am bu son yi génnee. Tey jii rek barki dem li mu def ba niveau acoustique bi mu def, ah, woo ci ay nitam yëpp noonu mu def rek, bu ko defoon ci lii waru koo ñàkk. Man gëwuma loolu, ah, man gëwuma ne Sénégalais war naa mën a xëccoo dara ba ñàkk ko. Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy doomu Sénégal fu mu nekk daa war a gis boppam, daa war a nekk numéro un, daa war a nekk gaynde, daa war a nekk gaynde.
Mu ne la, mu ne la.
Non, daa bañ dem.
Oui, allô?
Jox ma sa numéro bi.
D'accord. Ok. Dior de nekku fi yéen.
D'accord, ñëw na waaw.
Ani Dior? C'est pas grave. Ah, elle est là. Dior, invité naa la chérie.
Allo. Ça va bien. Ça va.
Allô?
Oui Dior, ça va?
Ça va bien.
Jox ma sa numéro waaw.
77.